Leen ak jàmm. Kër docteur, ku fa wax lii wax la ca des, lenn ca la ca des ca la L'Observateur xëy di wax. Journal Futurs Médias bi ne alerte la ñuy def, ndax nag fi mu toll hôpital yi nekk ci réewum Sénégal amul deret. Faatuk Astu Soxna ga xewoon ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ci Louga moo ko feeñal, ndax nag gannaaw ba itam ndaw si ñuy wax Penda Sall mi fa faatu woon bokk na ci li ko yóbbu ñàkkum deret. Journal Ui 15 Angle Corniche bi yokku ci ne boo jëlee fu ci mel ni Kolda, 10 poche yi deret ak ñaar rekk fa des. Ca Tambacounda moom 10 poche fa des. Ndakaaru moom li ci des lépp boo ko xaymaa, buñ ko jëfandikoo 3 fan rek mu daal di jeex. Fu ci mel ni Thiès ak Diourbel moom toquk deret desu fa. Li tax ba L'Observateur ne situation bu jéggi dayo mooy xew ci kër docteur, te buñ ci gaawlu wax mën naa jur njombe. Kenn mënte yendu ci njombe fanaan ci kaasa. Ci kaso ngay mujjee fanaani kaso, di rakki bàmmeel bi ngay toog foog ni sa àdduna dafa tukki, fekk booba sa bos rek a làqu ndax jant ba ñu la làq. Libération yéene kaay ne njombe la xewoon ca Bargny, ñaar ñeen ca tudd làq nañ leen jant bi. Journal bi ne Anta Ndiaye mooy xale bi toll ci 8 at te nu faat ko ca Bargny ca kanamu enquêteur yu police bu Bargny. Libération yéene kaay ne tey mooy xew ci kër docteur, te buñ ci gaawlu wax mën naa jur njombe. Kenn mënte yendu ci njombe fanaan ci kaasa. Ci kaso ngay mujjee fanaani kaso, di rakki bàmmeel bi ngay toog foog ni sa àdduna dafa tukki. Fa yàgg nanoo dugg ca bâtiment boobu di ko ca nekkal. Bile yoon nag mu ne da doon jëndi këriñ, bootoon na sax benn xale, daal di fay joxe woon rendez-vous ak mama. Mu ne ca ba muy dugg ca bâtiment ba ci la ko Anta Ndiaye séene, moom tamit mu daal leen di topp xool lam fay def. Ndaw si daal di dëggal ne ba leen di Anta Ndiaye di gis te leen a bett ñu nekkal ko ca. Moom it mu tiit ne Anta Ndiaye da koy boole, ba tax mu daal di koy buux ba sës ko ca miir ba. Mu ne gannaaw ba ci la mama ñëwee daal di koy xoj ba mu jaaree faa ñàkk bakkanam. Libération yéene kaay ne li ci gën a doy waar nag moo di ñoom ñett ñiy seq mbir mi yépp, moom moo ci mag, ay atam mi ngi ci 17, ndaw si ay atam toll ci 12. Anta Ndiaye mi nu rey moom 8 at képp la am. Loolu di tekki ne ñoom ñépp ay mineur lañu. Majeur yi seeni mbir nekk ca yoon itam. Libération yéene kaay xëyaat na dinu ca leeral la ca beesaat, mu di mbirum Sweet Beauté. Lu yéene kaay bi ne docteur Alfousseyni Gaye démb ci la ko doyen des juges doon déglu. Foofeet fa la dëggalaat rapport médical ba mu ca fesaloon. Li gën a fës ci yéene kaay yi nu xëye tey bokk na ci élection falum député yi nu jëm. Le Quotidien ne 3 weer rekk a ci des, waaye nag fi mu toll moom ci mercato la nekk. Coalition bu nekk yaa ngay ut mbër mu la ca gunge ba ngoon ak 31 fan ci weeru sulet nga mën a dégg daal yi. Vox Populi ne dëgg la, waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom ku ci mel ni Dame Mbodj, Mamadou Lamine Diallo ak Maïmouna Bousso, ñoom ñett ñëpp nee naan fa la ñuy bokk. Les Échos ne booba fekk na juróomi mbër yu am dayo lool ñoom it taxawal nañ seenu coalition ba duppee ko Aar Sénégal. Thierno Alassane Sall moo ko jiite, nar caa ànd ak Thierno Bocoum, Abdourahmane Diouf, Juge Dème ak Cheikh Oumar Sy. Ibrahima Bakhoum nekk journaliste analyste politique ne attention, bii coalition mën naa def mbir, ndax nag ay crack rekk ko seq. L'Observateur ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom toogatuñu, taxawuñu fépp ci biir réew mi. Seen njiit di président Macky Sall yabal na fa ndaw. Ndaw la mu yabaloon ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès kaay amu fa ndam. Professeur Moussa Diaw moo ko wax ci journal L'Info. Ci biir yéenekaay bi Moussa Diaw ne Idrissa Seck ak demam ca président Macky Sall dara la ko juralul. Mu yokku ci ne fi mu toll askan wi ci boppam ñoo nekkatul ay xar yoo xam ne politique yi dañ leen di wommat di leen jaarale fu leen neex. Lu aju ci ñetteelu mandat bi, professeur Moussa Diaw ne fi mu toll njiitu réew mi di président Macky Sall dafa taxaw di xool lu contexte bi laaj rek mu def ko. La ñuy def ci crédit hôtelier ak touristique, ministre tourisme xëy na di ko leeral ci biir journal Enquête. Alioune Sarr di fa leeral li mu duppee ne tuuma jóge ci Racine Sy, Guy Marius Sagna ak capitaine Touré manu jël yees ngir ñu war a liggéey ca mairie bu Ndakaaru. Ci la journal Sud du Quotidien xëy di wax. Yéenekaay bi ne xalaat ya da caa wuute, ndax nag ka Ababacar Fall bu GRADEC li mu xamle moo di ne article 171 bu code général bu collectivité territoriale li mu wax moo di bépp maire yoon may na ko ca mairie ba muy jiite mu jël fa nit. Gallo Samodi Mbeng nekk ab consultant en décentralisation ne ab maire bala muy tabb kenn ca ville ba muy jiite dafa war a dajale conseil municipal ba daal di leen di laaj ndax ànd nañ ca. Buñ ca àndul mu ne wërta jàll. Jaar ca yoonu Touba Toul, kër Samba Kane utali Baba Garage ba kër Ngànna, soreewul ak daw Safa ak Marwa. Direct News ne woowu yoon ci atum 1939 ba léegi ab carrière bu xong ci la, te nag ci président Léopold Sédar Senghor jaar ci président Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall mi fi nekk, képp ku ci toog rek dig nga leen ni di nga ko defar, waaye ca mujjantal ga furaas dalli xëddeen. Yéenekaay bi ne askan wa yeewoo ca kër Samba Kane ak Baba Garage ak la ko wër yàgg nañ koo jàmbat, amal nañ ci doxu ñaxtu, yëglu nañ itam ay yooni yoon, waaye ba fii furaas dalli xëddeen. Direct News ne fi mu toll nag seen yaakaar jépp wékk nañ ko ci njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall, ndax nag moom it dig na leen ne dina defar woowu yoon di xàll wa jóge ca Touba Toul jaar kër Samba Kane utali Baba Garage ba kër Ngana ak wa jóge ca Bambey jaar Baba Garage utali Ngaay Mexe. Ay relaawo moom lu doy waar moo fa xew. Xibaar baa ngi ci xët u njëkk journal Bés Bi Le Jour. Yéenekaay bi ne ca lycée cycle long ba nekk ca ay relaawo, benn professeur moo fa ëmbal ab élève am bu toll ci 15 at. Yéenekaay bi jàpp ne lii nag dëgg-dëgg mooy cours bu particulier.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole.
Ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Serigne Saliou Seck. Mbokk jaa ngi jëf, xibaar yi buur na gën na ca fa secteur tourisme ak ay jafe-jafeem. Njiitam nag fas yéene ko suqali ba sax tàmbali ab programme bi ñu wax Save Sénégal, maanaam fexe ba Sénégal mucc ci wàll woowee, suqali secteur boobu nag war ko tàmbali ko waxtaan ñii di patronat bi. Jamono ji nga xam ne am na ñenn ñu tàmbali xaxar ñii di sage femme moom foofe ca Gaawaan ca Bambey leneen a fa am, ndax nit ki démb la ñu daal sargal seen sage femme foofee ndax liggéey bu mucc ay boo xam ne jot na ko foo amal ci seen gox boobee. Ba tey ca wàllu xibaar, dégg nga tamit lii di Korité 2022, li ñu daal wax ne lii di ginaar dafay daal di manqué ci marché bi. Ña ko yar nag ne du manqué, dina doy ci marché, waaye nag na ñëpp jàpp ne njëg bi dafay daal di cher ndax li ñuy dundee di aliment de volaille moom moo daal di yokk. Mbokki jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal Seydou Nourou Ba ci micro bi technique Abdoulaye Diop, delloo kàddu gi Fama John.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba, yéen dog jàmm.
Tàggat yaram gi ak 20eelu bi journée championnat bu Sénégal, Jaraaf mooy joué ak waa US Gorée ci ASER ji. Dakar Sacré-Cœur dina laale ak waa Teungueth FC, loola ca Alassane Djigo la doon ci stade Ibrahima Boye bu nekk cëpp Guédiawaye. Guédiawaye Football Club moo fa daje ak waa Snaps Excellence. Ca Déni Biram Ndaw nag, Génération Foot moo fay daje ak waa Jambar ci stade bii di bu Caroline Faye. Nax nu jàpp ni Mbour Petite Côte ak waa Ndiambour daanu fa amal jongante ca Ziguinchor, muy stade Aline Sitoé Diatta. Casa Sports ak AS Pikine ñoo fa nara kon jongante, mu nar a doon jongante bu ñuy xaarandi ndax ñaari ki yu dañoo am mbooloo. Ca Ndar nag, stade Mawade Wade foofa, Linguère moo fa nar a joué ak waa AS Douane. Naka la waa Linguère yi kon nama duggee ci googule jongante ak itam lan lañ ca jublu gannaaw ba ñu amee ñaari tembo ci ñaari bés yi ñu weesu? Abdou Majib Diagne, entraîneur bu Linguère bu Saint-Louis, ni lii mooy seen mébét ci jongante ASER ji.
Li ñuy corriger mooy lenn rek, garder efficacité offensive bi ak léegi nag jiitu, boo jiitoo ñu bañ la dab quoi. Loolu la ñuy corriger parce que ñu ngi jiitu ñaari match yi, ñu ngi jiitu mais ñu ñuy dab. Léegi bu ñu dañuy fexe jiitu, garder jiitu bi ba pare nag ñu bañ ñu dab, parce que trois points yi dana baax lool, parce que boo ko gagné yaa ngi dugg si, da ngay dugg si course bi, dugg si parce que maintien bi day gën a assuré quoi. Parce que boo xoolee fi ñu nekk nii, bon, sorewuñu ñu si kanam mais aussi sorewuñu ñu si gannaaw. Donc il faut nga gagné te suñu dëkk la. Donc il faut ñu def si daal xaar suñu tàngu tubéy ëllëg pour gàddu ndam li quoi. Loolu moom amul sax beneen alternative, gàddu ndam li rek. Mais corrigé bi nag mooy jiitu ba noppi nag sàmm ko, ñu bañ ñu dab.
Nu wax itam si wàllu Ligue 2 bu Sénégal bi, nu ni kon ci ASER ji jàpp leen rax ni équipe yi amal jongante mooy Renaissance ak Walidane, Amitié FC ak waa Jamono Fatick daanu joué, Demba Diop FC dina jongante ak waa Union Sportive bu Wakam, Sonacos moom daje ak waa Ñaari Tali. Si wàllu footballu biti réew, jàppale nax ni si 35eelu bi journée championnat bu réewu France, Paris Saint-Germain si ajuma ji dafa teewoo ak waa Strasbourg, ku ne am nga benn ci sa kangi morom. Si samedi gi nag nu jàpp ni Saint-Étienne moo day fekki équipe bu Rennes, Lens laale ak waa Nantes. Ca réewip Angleterre moom, Liverpool bu Sadio Mané dafa dem fekki Newcastle si bu 11h tegalee 30 ci simili ci suba si. Southampton laale ak waa Crystal Palace. Équipe bi di Manchester City nekk njiit li dafa dem jongante ji ak waa Leeds United. Ca réew Espagne moom, Espanyol Barcelone ak waa Real Madrid ñoo dee amal jongante. Athletic Bilbao laale ak waa Atlético de Madrid. Ca Allemagne moom, yëf yi féete na boor ndax Bayern nekk na champion ba noppi, dina kon jongante gannaaw bu mu nekkee champion ak ñii di waa Mayence. Ñu jàpp nag ni Borussia Dortmund moom itam dafa dem jongante ji ak ñii di waa Bochum ci waxtu beneen boo xam ni Hoffenheim dina laale ak waa Fribourg. Ca Italie, nu ne Naples mooy joué ak waa Sassuolo, Cagliari ak waa Hellas Vérone, La Spezia laale ak ñii di waa Lazio Rome. Nu jeexal ak wàllu basketball jëm ci journée championnat si jigéen ñi. Ñu ni ci samedi gi, CMT Ziguinchor ak waa Saint-Louis Basket Club nooy suwe, Mbour Basket dalal waa Dakar Université Club, ASFO day dem Ndar fekki waa UGB. Si góor yi, Duc ak Port daanu amal jongante, AS Ville de Dakar dalal AS Thiès, Sandark bu Ndakaaru laale ak waa ASC Bopp, US Rail dalal Louga Basket Club, UGB dikk ci Ndakaaru dem jongante ak waa US Parcelles, Mermoz ak Wakam ay dëkkandoo faaw ñu amal jongante. Ñii itam di waa ASFA di équipe bu takk der militaire yi daanu laale ak ñii di waa Saint-Louis Basket Club. Ci tënk, loolu mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram. Jaa ngeen jëf, salaam.
Yow it jaajëf Malal Junior Diagne. Ñu ànd ak Serigne Saliou Seck bu.